Du ñu wax sax ñun ci mobilisation yi ñuy def, mais jaru ko, parce que ñun ñoo leen ëpp doole, ñoo leen ëpp visibilité 100 000 yoon. Du sax benn, du sax benn. C'est extraordinaire li xew Sénégal. Ah, Ousmane Sonko léegi mi ngi Assemblée nationale tey, mi ngi teg ay am ay projet de loi yu am solo yoo xam ne teg nañ ko en place, waxtaanee nañ ko ci réunion bureau ba valider nañ ko, ñu déposé ko ci table président. Président am na 10 jours pour tontu. Su paree, assemblée ko ne muy yu am solo, ay enquête, ay commission d'enquête parlementaire yu ama am solo, ay projet de loi yu am solo, mais duñ ci wax, intéressé wu leen. Gis nga tey li nga xam te ne moo xewoon tey, li xewoon tey fële HLM. Gis nga, bu fekkoon te ni Bassirou Kébé moo nekkoon directeur général SNHLM ba léegi nii, tey loolu mooy nekk débat bi. Kon tey ñu dàq la ñuy invité. Bu doon Bassirou Kébé moo nekkoon directeur général SNHLM, Ousmane Sonko nekk premier ministre bu Sénégal, kon tey Sen TV, 2S ak TFM, ñi ñu dàq la ñuy invité. Mais duñ ci wax. Ah, maanaam instant bi ñoom ñi ngi def nii ak nguur gi. Loolu mooy Sénégal. Mais heureusement ba Ousmane Sonko ak Pastef fa ñu nekkoon bi ñu ne ci opposition bi, ñi leen doon jàppale, ñu ne ànd ak di xeex, ànd ak ñoom di xeex ba léegi, ba téye ko ba nii, ba gars yi mënuñu koo fànk, ñooñu ba léegi ñu ngi fi. Ñoo téye communication digitale, te digital, internet mooy àdduna instant bii nii. Ñoo téye communication bi. Lu ñu bëgg mu fës, mu fës, lu ñu bëggul mu fës, du fës. Loolu mooy dëgg. Mais malheureusement, loolu rek laay ñaawlu man. Bu fekkee am na benn mbir boo xam te président Ousmane Sonko décision bu mu jël te ànduma ci, lenn kese la, mooy le fait que ñu boycotté yenn télé yi. Man loolu rek, loolu moom man d'accorduma ci, parce que en fait, c'est-à-dire da ngay bàyyee télé bi nit ñi, il faut ñu toog seen kër. Nit ñi bu toogee seen kër, il faut ñu seetaan télé. Bu ñu seetaan télé, lan la ñuy seetaan? Ay ñoo xam te ne xamuñu, di manipuler, di kàcc, di dajale, mais du am benn répondant devant. Malheureusement, malheureusement, du am benn répondant devant, te dañuy toog di wax lu dul dëgg, loo xamante ni maanaam lu ndaw nga dindi ko, lu ndaw nga dindi ko. Mu ni bataille instant bi nii, Macky Sall, sama yoon nekkul ci candidature am Nations Unies. Man ba bariwuma ci sax wax. Man mu nekk ko, mu bañ koo nekk, mu gañe ko, man je m'en fous. Mais xam naa ni li ma ci xam mooy mu nekk secrétaire général des Nations Unies du yóbbu fenn, du tax Sénégal développé. C'est-à-dire loolu du yóbbu fenn Sénégal. Loolu mooy dëgg, amul fenn fu muy, c'est-à-dire Nations Unies amulul njariñ kenn lu dul dëkk yu mag yi, lu dul Russie, États-Unis, Chine, ñooñu nga xam te ñoo yor àdduna bi, ñooñu la amal njariñ. Àdduna bi, bi ñuy faagaagal àdduna bi di rey nit ñi, Nations Unies mënu ci dara. Maanaam Syrie ngi fii, Israël ngi fi def lu leen neex, keneen kenn. Lan la Nations Unies mën na? Lan lañ ñuy wàññi ñun? Nations Unies ban njariñ la amal ñun Afrique? Ku fi anaan nekk na secrétaire général des Nations Unies, est-ce que dafa gën a développé? Ban njariñ lañu am? Amuñu njariñ. Ay bataille diplomatique, yóbbu na diplomatie. Lan la yóbbu na diplomatie Sénégal? Sénégal bu diplomatie am yeggee benn niveau bi te sénégalais bi amul engrais bu mu def ci toolam, ban njariñ la amal Sénégal? Diplomatie Sénégal bu yéegee ba ci haut niveau te sénégalais bi amul jiwu, amul lu mu mën a bayee, sénégalais bi amul courant bu doy, amul ndox bu doy, sénégalais bi mënul faju, diplomatie Sénégal bu yéegee ba ci kaw, ban njariñ la ñu amal? Vraiment, c'est-à-dire diplomatie Sénégal rayonne les mais loolu mooy lan? Tey boo demee ci àll bi, ñu ngi leen jox ay engrais yoo xamante ni dafa coagulé, dafa wow. Loolu ak lu ci ñoon ci diplomatie bu yéeg, ban njariñ la amal sénégalais bi nga xamante ni day war a mbaamam, taw bi di dang-dang di dem ci tool bi? Diplomatie bu yéeg, ban njariñ la ko? Diplomatie bu yéeg ñoom la amal njariñ, ñoom ñi nga xam avion bu leen neex yéeg. Tey bu ñu jógee ñi ngi Paris, bu subaa ñi ngi fële, comment ça s'appelle, ñi ngi Dubaï, dem di gisante ak ay nit ñu leen jox ay xaalis bu du jeex, ñoom la amal njariñ. Mais diplomatie sénégalaise bu yéeg ba kaw niveau, ban njariñ la ñu amal ñun? Ban jeexital la am ci suñu dund ñun? Ban jeexital? C'est-à-dire c'est extraordinaire, ñun ba benn genre complexe boo xam ni doon je comprends pas. En tout cas li may wax rek mooy ku mel ni directeur général Petrosen bi fi nekkoon Alioune Gueye, directeur général Petrosen bi fi nekkoon Alioune Gueye ak ay collaborateurs am ak ñi nga xam te ñooy waa Pastef, ñi nga xamante ni presque vraiment Alioune Gueye dafa liggéey liggéey bu am solo Petrosen. Dafa am loo xamante ni moom loolu mission la moom Alioune Gueye. Dinaa dagg vidéo bi yoon ñu fexe ñu yónnee ko ko. Alioune Gueye fii ak 2029 dafa am liggéey bu am solo boo xam te moom daf ko war a liggéey.
Parce que liggéey na Petrosen, am na expérience, xam na bu baax a baax a baax fi réew mi war a jëm, xam na bu baax a baax a baax naka la ñuy def ba Sénégal am indépendance énergétique. Mi ngi doon liggéey pour Sénégal moom boppam, pour gaz beeg pétrole bi Sénégal exploiter ko boppam. Mi ngi woon ci liggéey bu am solo. Alioune Gueye dañ ko war a tegal Pastef, daf ko war a jox budget. Alioune Gueye, Pastef daf ko war a jox équipe. Man jàpp naa ne Alioune Gueye dafa war a def tournée nationale biir Sénégal. Man jàpp naa ne Alioune Gueye dafa war a dem ci université yi. Jàpp naa ne dafa war a dem ci lycée yi. Jàpp naa ne dafa war a dem ci quartier yi. Dafa war a dem gisee équipe bu nawetaan yi. Dafa war a dem ba ci fin fond Sénégal, waxtaan ak Sénégalais yi am 17 ans, Sénégalais yi am 18 ans, Sénégal am 19 ans, ñi nga xam te ni d'ici 2029 dañu am, 2029 dañu am 18 ans. Jàpp naa Alioune Gueye war nañ ko defar ay forum, maanaam defal ko programme boo xam te ne def tournée nationale moom, tournée nationale, dem waxtaan ak jeunesse sénégalaise bi, xamal leen ni avenir u Sénégal bi seen loxo la nekk ñoom. Yàlla xam na ni ñii ma gis ci télé yi ak ñii ma gis Sénégal nii, bu dee ñoom kesal Sénégal fii ñu toll ni ñun dañuy dem suñu doom yi noonu ñu continuer. Man jàpp naa ni Alioune Gueye dafa war a wàcc terrain bi, dem waxtaan ak Sénégalais yi. Liggéey bi mu liggéey Petrosen, lim naroon def Petrosen, Sénégal li mu am ci ay ressources, Sénégal li mu am ci pétrole, gaz, ak projet bi nga xam te ne Pastef da koo am pour que Sénégal moom boppam, ba xale yi duñ jógee Sénégal di fàq di ñëw fii di def ni ñun. Alioune Gueye, waxtaan boobu jàpp naa ne moom daf ko war a def wàcc ci terrain bi. C'est-à-dire Pastef buy liggéey massifié gi demee noonu, moom dafa war a am programme boppam, dem gisee ak Sénégalais yi partout fii ba 2029 warta noppali ko. Te jàpp naa loolu lu ñu war a teg la, dem dëkk par dëkk, dem dëkk par dëkk, dem ci université yépp, waxtaan ak jeunesse bi, jeunesse Sénégal. Maanaam Pastef nañ waxtaan ak Sénégalais yi te bàyyi fi élite bii nii, élite bi ne ci télé yi, élite bi ne ci rajo yi, nga xam ne depuis plus de 7 ans, 8 ans ñi ngi wax ci Pastef, mais mosuñu am ndam te duñu mës a am ndam, duñu mës a am ndam, duñu mës a am ndam. C'est-à-dire bu ñu doon am ndam, c'est-à-dire gënoon na fee tar. Macky Sall nekk fi yor télé yi, yor journaux yi, yor police, yor gendarmerie, téye presse bi nii ci loxoom. Saa boo xëyee gis ni ñuy dalee ci ko Pastef. Pastef ay vague de démission yi dul jeex dafa yàgg am Pastef. Macky Sall daa jënd ba sonn. Macky Sall dafa débauché bay bëgg a dee ci Pastef. Xëy na communication bi demul woon ni, mais mënu ci dara. Pastef ouragan la. Ñun ñi ci ne sax xamuñu lan la. Ñun ñi ci ne mun ñoo wax ni Pastef lii la, tellement Pastef beneen niveau la. Donc gars yi dugg nañ ci nguur, xam nañ nguur, xam nañ ni muy doxee, xam nañ bu baax a baax a baax a baax fan lañ jëm, ndax ñi ngi doon teg yoon bi, dëkk bi ci yoon. Moo tax ñoom dañoo ku mel ni Alioune Gueye mi nekkoon Petrosen na wàcc ci terrain bi, waxtaan ak Sénégalais yi, waxtaan ak jeunesse sénégalaise bi, wax leen ci pétrole Sénégal fi mu jëmoon pour souveraineté, wax leen tubaab bi ni ñuy ñëwee ci réew mi. Man Alioune Gueye dama ko doon déglu tout le temps, muy wax tubaab bi bu ñu ñëwee ci suñu réew yi, day ñëw suñu réew mi, xamal la ni fii am na ressource, sa réew mi am na ressource, daal lay xamal ni yow amoo xam-xam, amoo xaalis. Tubaab bi day ñëw ni la yow amoo xam-xam, amoo xaalis. Nga ni ko waaw, mun la defal ma këyit, maanaam defal ko ay këyit pour mu mën a ñëw moom xool fii ba xam am na pétrole wala gaz. Yow boo ko defaralee këyit gi, maanaam nga defal ko garantie bancaire, mu dem ci banque bi, banque bi lebal ko xaalis. Donc moom tubaab bi moo amul xaalis, mais yow am nga, parce que defal ko ko garantie, mu dem ci banque, banque bi lebal ko, mu ñëw pour def recherche. Bu recherché gis, bu gisee, ñëw continuer ak yow pour exploiter pétrole boobu noonu. Léegi nag lépp lu mu dépensé woon da ko ciy génne, maanaam dina gérer ay ati ati at ba pare, yow ngay soog a gis sa bopp, mu commencé di la mosal tuuti tuuti tuuti. Loolu moo ñu dal. Sénégal am na pétrole, am gaz, ñu ngi koy génnee di ko yóbbu, ñun amuñ ci tous. Jafe-jafe yi ñuy dund parce que contrat yi bon, signature yi bon, ay nit ñu amul vision. Gis nga ñi fi nekkoon amuñu xam-xam. Dama leen ci wax, dama leen di wax lu ndaw rek. BRT bi 300 et quelques milliards la. BRT bi lépp 300 et quelques milliards la. Sénégal moomu ko, parce que Macky yàkkamti woon na mu pare, mu jël lépp. Xool leen, xool leen BRT li leen jox ci suuf, li leen jox ci espace. Suñu taxi yi sax bu ñuy jaar ci wala oto yi, yo espace bu ndaw lañu am. BRT bi am espace bu rëy. Sénégal moomu ko, ñoom dañ koy exploité ay at, Sénégal di ko soog a moom, te 300 milliards la. Mais gars yi, Macky Sall su amoon xam-xam, munu bu defoon emprunt obligataire, Ousmane Sonko bu ko defoon, dinañ am lu ëpp 300 milliards. Emprunt obligataire, maanaam diaspora boo nii, bu ñu ko defoon dinañ am lu ëpp 300 milliards. Bu 300 milliards duggee, Dañuy woo entreprise yi, fay leen, ñu defal ñu suñu BRT. Bu ñu paree, ñun ñu moom ak suñu bopp, Sénégal moom ko. Mais amuñu woon xam-xam boobu parce que dañuy ci maanaam parce que ñoom ay commission ak ay détails yooyu noonu moo leen ci intéressé. Maanaam diaspora bond bu ko Macky Sall amoon xam-xam def ko, dina am lu ëpp 300 milliards. BRT bi 300 milliards la, TER bi mille et quelques milliards. Am na nooy defee diaspora bond, ay Sénégalais yi financé ko, moomal ko seen bopp, mu nekk loo xam te ne ay Sénégalais ko moom. Am na ay Sénégalais yoo xam te mën nañ génne, Yérim Sow ak ñooñu mën nañ génne 1000 milliards. Lii nii BRT bi, ay Sénégalais mënoon nañ ko financer, mu nekk entreprise sénégalaise, mais duñ ko def. Tey ji programme BRT bi, buñ ko maanaam TER bi, bu ñu woon ñoom Yérim Sow ak ñooñu teg ko ci table ji, ñoom ñu mobiliser xaalis bi, teg ko sur place, mu nekk entreprise sénégalaise. Mais duñ ko def, dañuy préférer indi ay tubaab, signé ak ñoom, am ci ay commission. Yérim Sow am nga ñaata banque la yor? Même banque yu mag yi gën nekk Côte d'Ivoire moo ko moom, c'est un Sénégalais. Tey tegal ko projet bi, teg ko, jox ko les maanaam les moyens qu'il faut mu lever fonds bi, teg BRT, man de teg TER bi. BRT bi 300 milliards la. Sénégal mën na mobiliser 300 milliards def TER bi, BRT bi, Sénégal moomal ko boppam, mais duñ ko def parce que amuñu xam-xam bi. Amuñu xam-xam bi. Seen bopp kese moo leen ñor. Suba président Ousmane Sonko mi ngi war a def tournée, mi ngi war a dem Khombole, war a dem Bambey, war a dem Sébikotane, war a dem Bargny. Foofu yëpp ñu ngi ubbi leen jaay carte bi. Ngaye Mékhé, Tivaouane, Pire, partout njaayum carte bi weekend bi lay door. Weekend bi dinañ dugg 1 million de cartes. Musul am ci Afrique, musul am. Weekend bi dinañ dugg 1 million de cartes. Carte yi, ku dugg ci ligne, en ligne, jënd, fay, am sa carte. C'est la première fois mu am ci parti politique. Professionnalisme. Boo demee siège bi, machine yaa ngi tourné, ay machine di tourné. Pastef mooy defaral boppam carte mi. Pastef parti niveau, maanaam beneen niveau la nekk, bokkuñu ak yeneen parti yi. Pastef dafa am ay militants, ay militants engagés. Ba pare li ñuy def, ñu koy def ak xol bu sedd, xol bu féex. Am ay commissaires, des centaines de jeunes yoo xam te ne ñoo engagé, yor seen ay machines, yor seen ay téléphones, di defaral nit ñi ay carte de membre suba ba ngoon. C'est-à-dire liggéey bi ñuy liggéey, amul parti bu ko mën. Pastef kese moo ñemee taxaw ci koñ, teg ay bâche, di jaay ay kartam te kenn du ko jéppi. Nit ñi dañuy romb di fa bàyyi seen xaalis, nit ñi dañuy romb di fa di leen may ndox, nit ñi dañuy tibb añ di leen ko yàq indil. Pastef rek ko mën a am. Na yeneen parti def bâche ni dañuy jaay carte de membre, amut. Waaw, amul. Bu njëkk carte de membre 200 francs la daan jar, te benn leader mooy ñëw jënd lépp, jënd 2000, 3000 cartes, daan ni moom am na nangami militant, séddale ko, maye ko ni am na nangami militant, naxaate. Loolu moo daan am bu njëkk. Man nit ñi dañ may woo, ma boole leen ak leen di booleel siège, muy ñooñu yónnee seen xaalis, yónnee seen carte, ñu defaral leen ko carte bi pare, yónnee leen ko Jakarta, yónnee leen ko. Chaque jour ma yóbbu, ma wutal carte lu ëpp 10 personnes chaque jour. Ma su ma déggee ñu naan ay diw démissionné, chaque jour deux personnes, ay ree daf may jàpp. Problème ni démission yi tappale la. Dafa am groupe Khoureychi Thiam boo xam te ne dama fa am nit. Groupe boo xam te ne groupe Khoureychi Thiam la, ñi ko doon jàppale, dama fa am nit. 150 personnes ñoo nekk ci groupe WhatsApp bi, 150 personnes. Khoureychi bi mu démissionné démb 18 heures laa la wax, ba fii may waxee nii, groupe ba yépp amul, maanaam amu ci kenn kenn sax koo xamante ni topp nga ko. Au contraire, dañuy wax naan nañ ko génnee groupe bi, groupe bi kenn du ko tëj, nañ ko génnee groupe bi. Loolu la jigéen ñi nekk di wax ci groupe ñëpp, jigéen ak góor, amu ci kenn rek koo xamante ni topp nga ko. Groupe ba di toj démb ba tey ci suba, groupe ba di toj, ñu ma yónnee audio ci ngay comprendre ni ku ci dem yaa yóbbu sa bopp. Ku ci dem yaa yóbbu sa bopp. Parce que c'est autre chose te ñoom xam nañ ko. Mais nag am na ñoo xam ne il faut ngeen comprendre. Gis ngeen, nguur dafa doy waar. Gis Khoureychi dem bi muy wax ne il n'était même pas à l'aise. Gis nga, am na ñu bëri ñoo xam te ni ay chargé de mission ak ñenn ñi, gars yi dañ leen a fal ndeysaan, ñenn ñi takk nañ jabar, ñenn ñi ay appartement, ñenn ñi def ay prêt, surtout ay prêt. Am na ñoo xamante ni Commencé nañ tabax seen ay kër ak kër yi àggugul. Ñu jékki-jékki rek bëgg a bàyyi, day metti, day metti. Ma am na ñu ma ci jot ñoo xam te ni def nañ seen communiqué, ñoo xam te Ousmane Sonko nekk seen xeex seen xol, mais am na lu bëri loo xam ne dafa xew ci biir. Nee naa Diomaye parti bi comme centre d'appel, moom ci boppam day woote téléphone ku ne, maanaam téye leen seen téléphone, à tout moment Diomaye mën na leen a woo. Yàlla xam na ko, à tout moment mën na leen a woo. Ci woote gu métti la ne, comme centre d'appel parti bi. Mais am na ñoo xamante ni dañu def ay prêt, am dañu def ay prêt bancaire. Am ñoo xam te ni desaan dañoo loué, takk jabar, loué kër, nekk ci liggéey. Situation bi am nekk lu leen bett. Ay jeunes yoo xam te ne amuñu woon liggéey. Tey bu ñu bàyyee tey nii rek, dañuy delluwaat, xam nga. Mais lii dina leen yee ci lu bari. Mais Yàlla xam na ni bëri na ci ñoom ñoo xam te ni Ousmane Sonko moo nekk seen xol. Te Diomaye balaa muy comprendre, 6 mois des ci élection présidentielle. Diomaye bu 6 mois des ci élection présidentielle jëm 3 mois, bañ dugal, commencé dugal ay parrainage, ci lay comprendre. Waaw, mais du raison, mais ku nekk nit ñi bokkuñu. Man je suis indépendant, man lijjantiwuma yu bari. Man je suis indépendant, man mun naa bañ a bokk situation ak keneen. Bokkuñu. Il faut des fois am na ñoo xam te ni bokkuñu.